Kan mooy sëñ Issa Touré?
Maaleykum salaam.
Sëñ Issa Touré mooy kan?
Waaw, sang bi, ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ Issa Touré mooy muqaddam Alaaji Abdou Aziz Dabakh, moom mooy président daayira fédération daayira Sopp Nabi, mooy responsable moral. Kooku mooy sëñ Issa Touré, waaw.
Yow lan nga seq ak sëñ Issa Touré? Lanam nga?
Issa Touré taalibe laa ci moom, taalibe laa ci moom, garde corps am laa.
Ah, parce que gis naa la ci yenn photo yoo xam ne nii yaa ngi nekk ci ginnaawam.
Waaw.
Et yaag sëñ Issa Touré depuis ñaata at ngeen nekk wala ñaata weer?
2005 laa bokk Sopp Nabi, daayira Sopp Nabi bu Kër Mbaye Fall.
2000.
2008 la ma sëñ Issa jox wét tarixa bi. 2014 laa commencé ànd ak moom comme garde du corps.
Tey ñi dégg sëñ Issa Touré, lu bari lu nit ñi di wax ci moom, yow tey boo ko déggee yenn nit ñi di wax, lu mu lay def?
Ma daf may jaaxal su ma déggee ñi wax yenn sëñ Issa, daf may jaaxal. Laajal ñi fi nekk ci commentaire bi ak ñi xam yàgg xam sëñ Issa, xam nu ñu koy woowee surnom, yàgg baax. Yàgg baax lañ koy woowee, ñun moom lañ koy jëwee bokk, ndax baax, ndax maandu, ragal yàlla te jullite. Sëñ Issa Touré lépp lu muy def ba julli jot da koy bàyyi dem julli. Ñooy julleendoo, ñooy wérdandoo, maanaam ñooy wasifandoo, ñooy lekkandoo, bu ñu génnee ñooy tëddandoo, ñooy bokk fenn fu ñuy tëdd. Kon kooku baax rek lañ xam ci moom, ak yiw, ak mën a joxe alalam. Moom alal da koy déranger, soo amee alal maanaam fekk joxewu ko ba mu jeex, moom loolu da koy déranger. Ragal yàlla teg ci lépp loo xamante ne da koy def, maanaam du wax, day jiitu nit ñi topp ko ci. Kooku mooy sëñ Issa, nit ku baax, ku ragal yàlla, nit ku sacrifier boppam àddunaam ngir doomu aadama yi, wallaahi.
Waaye ñi jël ay tuuma yu doy waar teg ko ci kawam. Tey yéen ñi nga xam ne nii yéen a bokk foofu, tey bi ngeen déggee wax jooju, moom est-ce que jamono jooju yow gis nga ko biñ ko jiiñee ba pare?
Waa jamono yu vidéo yi doon génn, man boobu man vidéo yàlla dogal na comme li waajoo yi doon def, man musuma ko déglu sama àdduna. Mais bis bi nga xamante ne vidéo bi nga xamante ne taalibeem bi, maanaam bëkk néegam bi génn na ak ñaar ñi ko seqoon, daanaka man sëñ Issa garde corps am laa woon. Mais saa bu amee événement wala programme lay dem nekk ak moom, su paree man damay liggéey sama liggéey, parce que ñëwuma woon fixe si kër gi di ànd ak moom di dem, déedéet. Man dama ko ne sama sëriñ nga, mais damay tarbiyu. Tarbiyu bi nag ñëw ma nga may jox ay junni wala 2000. Su liggéey amee damay ñëw, su liggéey amuma dem ñafe ko liggéey, dem wut sama wërsëg. Mais bis bi nga xamee ne affaire bi am na, audio yi génn, vidéo yi génn, mooy vidéo yi nga xam ne ñaari taalibe yooyu ñoo ko def. Jour boobu laa jël samay saak, bàyyi bépp liggéey bi ma doon def, dem ànd ak moom. Jour boobu ñu ngi am programme, ñu doon dem parcelle, ma jël sama saak ñëw ci moom. Ma ne ko yëg nga affaire yi? Mu ne ma yëg naa ko.
Lu waral nga def loolu?
Waaw, li waral ma def loolu mooy daf ma jaral, parce que sëñ Issa daf ma sacrifié maanaam vie am yëpp pour ñun. Léegi li waral ma def loolu moom mu ñëwee wax naa ko, nee naa ko xam nga moo tax ma ñëw fi, su gendarmerie dee yóbbu du ma fi bàyyi man, su dee taxawee maag yow ñoo koy àndandoo, lépp luy ñëw liy dal sa kaw damay encaissé pare yow nga doog encaissé. Loolu war ma bàyyi lépp dem appuyé wu ko, war leen ni maanaam bu la ñëpp bàyyi woon man maa lay dese. Noonu laa def jour boobu.
Waaw, loolu de wax dëgg yàlla loolu la góor di def. Ngeen baal ma nag ci commentaire yi may wax man, ndax bu ma déggee dëgg du ma koy bëgg, du may bëgg di romb dëgg bi. Léegi loolu dal ko tey, ba mu ko dalee tey moom wax na la ci dara, am na lu mu la wax bi nga xam ne ni gis na vidéo yi wala nit ñi wax ci moom?
Waa, en tant que garde-corps yow xam nga ne lu bëri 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 nit da ngay xam ak VIP am. Mais en tant que talibé mën naa jox lu bëree bëri tamit.
Mais en tant que garde corps dama koy téye parce que vie privée la, te vie privée des fois dañ koy denc.
Dëgg la.
Mais en tant que talibé, waxtaan nañ ci tamit, ndax man xam naa ko, xam naa ñi fa daan nekk, booy ko tuumaal loolu noonu. Kon ba mbir mi amee, waxtaan nañ ci lu bëree bëri. Jour boobu, jour samedi boobu noonu, ba ma demee ci moom, gis nga noflaay am na, maanaam boo jógee Tëngéej di ñëw. Ab la mu naar fi ngay njëkk a wàcc. Xam nga da ngay jéggi dalee nii pour dem kër Sëñ Issa. Àll boobu noonu am na beneen àll boo xam ne muy foofu. Man jour boobu laa ko doog a xam, man Sëñ Issa ñoo fa àndoon jour boobu. Ànd nañ maanaam daanaka une heure de temps ñu dem foofu di waxtaan. Ñu waxtaan lu bëree bëri. Mu ne man Thierno, maanaam xaw ma lu ñaaw, defuma lu ñaaw, te du heure bii nii mag bi ma toll am 75 ans presque, heure bii du heure bi laay toog di def lu ñaaw. Mu ne ko wallaay Touré xam nañ la. Mu ne man sama àdduna yëpp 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 yëpp, tey jii su ma Yàlla jëloon du ma xalaat mu ko safara, parce que musuma toog xalaat ni mus naa def lu ñaaw loo xam ne war na ma dugal safara. Yàlla nag moo xam fu may dugal.
Mais ci kanamam gisoo ci woon tristesse wala dara?
Waa, gis naa ci tristesse, te am na lu ma wax. Nee na ma kooku noonu sant loo, mu ne ma dafa maa décevoir. Moo boobu jour boobu la ko utiliser. Mu ne ma kii, mu ne dafa maa décevoir. Noonu la ma ko waxee. Mu am lu ko metti lool lool lool, parce que kooku daf ko jël jàppee woon ko comme doomam, maanaam di ko defal lépp ci àdduna. Looloo tax mu ne ma kii daf maa décevoir. Mu ne ma man bu ñëpp defoon benn vidéo wala di wax lii yàgg na fii, mu ne ma lii yàgg na ci kër gi, yàgg nañ fii nekk di ma wax ay wax wala boog di ma xeex yooyu noonu. Mais ki ma ko def wala ki nga xam ne moo wax, kooku moo ma metti. Jour boobu loolu la ma wax.
Tey ki nga xam ne nii tey loolu am na, mu am lu ko métti lool ci li nga wax. Après boobu, est-ce que da ngaa continuer nekk ak moom wala da nga koo bàyyi après?
Non, jour boobu, parce que xam nga moo ma plainte woon samedi bi passé, lundi bi passé. Moo ma plainte woon. Sama xarit la.
Ku la plainte? Kan moo la plainte?
Ah, Alsane Lo, Alsane Lo.
Ok, Alassane Lo mooy ci kan?
Alsane Lo moom moo defoon audio bi ak Ahmed Gueye. Te sama xarit la woon, maa ngi moom ñu amoon taxawaay bu mat sëkk ci góor gi. Gis nga suuru gàmmu kel. Te message yaa ngi fii nii, dafa ma toog mu ne ma mbokk, dama am envie jooy. Man waa mbokk, yow looy bëgg jooy? Mu ne ma mbokk, li ci tuumaal sëñ bi non, yërëmu ma ci kenn, mais njabootam laa ci yërëm. Ma ne ko ku ne xam ne ne yow góor gi dalaa bëgg te sa waay la. Jour boobu wala instant boobu mu waxee, man damaa dem ci kaw, Yàlla xam ne ne fa laa toog, dama mujjee sax tëdd ndax yërëm ko moom. Moo tax ba ma affaire bi amee, man dama am mbetteel. Man si laa def li may def, tooñ ko, taf fotom, mu plainte ma, après ñu réglé ko, mu jeex.
Waaw, léegi tey ñu jékki-jékki gis ne ñu ngi doon ko sees ba nga xam ne ni police mi ngi doon ko seet. Léegi police boobu di ko seet tey moom, bi ñu déggee ne police mi ngi koy seet, yow après noo def? Gisatoo ko wala yaa ngi ko doon gis wala yaa ngi nekk ak moom?
Léegi xam nga sëñ Issa, mardi si guddi lay ñëw parcelle. Mercredi, jeudi, vendredi si guddi ñu mu dem tool. Xam nga ba mbir mi amee yëpp, daanaka chaque jour maa ngi moom ñooy nekk. Te daanaka li mu ci waxtaan ak man. Man jàpp naa ne waxtaan nu ci kenn, ndax yu mujj yëpp saa buy dugg tool daf may woo, saa bu wéetee man damay dem toog ak moom. Kon jour bi nga xamante ne mbir mi am na, muy nekk jeudi à 15 heures la ñuy ñëw di teg boolu añ, am ñaar ñu ñëw. Ba ñu ñëwee ñuy añ noonu, gaay ne lee gaay kaale nañ, ñu ne noonu ñu suur nañ.
Ñaar ñooñu ñan lañ? Xam nga leen?
Waaw, après nag maa moom laa lay expliqué nii.
Ok.
Ñu ne ñoom suur nañ. Léegi ba ñu añee ba pare, ñoom ñu dugg. Ba ñu duggee deewoo ak góor gi, ñu dugg ci salle bi, man ma dem ci beneen néeg bi. Bañ demee ci beneen néeg bi génn, booy bëgg néeg bi amee caan ñëw ne ma Thierno, mu ne ma gis nga ñaar ñu dugg? Ma ne ko gis naa leen. Mu ne ah, ñoom de dugg nañu deewoo ak paa bi. Ma ne ko sax xam nga ñooñu ay policier lañ. Mu.
Mu ne ma non, ñooñu xoolal yére bi ñu sol. Ma ne ko waaw, yére gis na yére boobu ñu sol ak seen comportement. Ma ne ko ay policier lañ. Mu ne ma waaw, parce que am na lu ma jaaxal quoi, gis naa seen yére yi xaw a kii yooyu noonu. Ma ne baax na. Si laa génn toog ci ëtt bi noonu, man ak Amath Thiam ak Ibrahima Touré. Sëñ bi génn woo booy ne xaar xaama ñaanal ñi nekk ci salle bi, ñaanal leen. Ma toog rek, mu dugg ci biir néeg bi wuy téléphone ba pare génn. Man maa jël classeur bi ci salle dugal ko si biir néeg bi, sol sama tenue taxaw. Maa tëj buntu néeg bi jour boobu. Mu ne ma xaar ma, maa ngi ñëw. Ma taxaw rek dëgër bopp. Mu ne ma soriwuma, xaar ma, fii laa jëm. Ma tëj néeg bi, jox ko caabi, mu dem. Ba mu génnee, man maa woo Ibrahima Touré, ne ko Ibrahima, ma ne ko paa bi dem na. Mu ne waaw. Ma ne ko est-ce que xam nga ñi fi ñëwoon ay policiers lañ? Mu ne ma ñaan. Ma ne ko ñaar ñi fi ñëw noonu, ma ne ko kenn xam ko ci kër gi nag, mais comportement bi ma jox comportement policier la. Ibrahima
Mais ñaar ñooñu ñëwoon fa ba sëriñ bi di dem, dafa ànd ak ñoom wala ñooñu dañoo dem?
Àndul ak ñoom. Sëñ ba muy dem, nuuru kese la àndal, chauffeur kese la àndal. Ba ñu demee, nuuru ñibbi si waat ay 22 heures, ne sëñ bi neen nañ libéré gan yi. Ay 22 heures et quelque noonu, nuur ñëw. Ma ne ko nuur, mu naa, ma ne ko sëñ bi foo ko bàyyi? Mu ne ma tool laa ko bàyyi. Ma ne ko baax na. Fekk woo naa Amet Thian, ma ne ko Amet Thian, mu ne ma ne ko léegi libéré ñi nekk ci kër gi. Ay 22 heures et quelque, sëñ bi woo ñu téléphone, woo Amet Thian ne ko may leen ñu reer, man maa ngi ñëw ak ku ñuy wax Amet Sarr. Amet Sarr moom mooy beneen chauffeur bi nekk tool. Léegi ñu toog ba minuit gisuñu ko. Ma ne booy bi nañ tëdd. Ba ñu tëddee, man maa yeew. Ba ñu yeewoo, man maa woo, jël sama téléphone woo doomam bu ñu naan Abdou Aziz Touré, mooy taawam. Ne ko man garde corps la, sécurité la, sa papa fanaanu fi, nii ak nii ak nii la demee, ñaar ñi fi ñëw lii laa soupçonné si ñoom. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne mu am benn ma ne ma wool kooku. Ma woo Malick Ba moomu, ñu waxtaan noonu. Effectivement ma woote waat tool ne ana sëñ bi, ñëw ma sëñ bi fanaanu fa. Ma ne la ma doon fanaan ba heure la fa jógee? Ñu ne ma ay 23 heures la fa jógee, romb nañu noonu. Ma ne ah, après si laa def appel yi nag, ay lan ay 13 heures et quelque, maanaam lu met 15 personnes ñëw, ak ñaar ñooñu si lañ bokkoon, mooy ñaar ñi ñu ko ñëw seeti bi noonu.
Waaw.
Ñu ñëw, salaamaaleykum, ñu nuyoo, affaire yooyu, ne sëñ bi la ñuy laaj. Ma ne ko man yéen ñaar ñi, mu ne ma ne ko yéen démb ñëwoon ngeen fi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko présentez-vous. Mu présenté en tant que accident. Ma ne ko kee, ma ne ko nag ba ngeen fi jógee ba léegi gisuñu sëñ bi. Mu ne ma dëgg la, mais ñun tamit dañ ko convoqué woon démb 10 heures, tey 10 heures gisuñu ko, moo tax ñu koy jël si. Ñun noo waxtaan waxtaan, jéeg saa yi ñu ne Ibrahima, ñu laaj numéro téléphone am, woo ko, jotuñu ko. Ñu ne Ibrahima léegi yow dañ lay bindal convocation nga ñëw wuy. Ma ne ko bu leen ko bindal convocation, bindal leen ma ko man, parce que man maay garde corps. Ñu ne ma non, comme kii la bàyyi ci kër gi, bàyyi moo ñu bindal convocation. Léegi ñu def ci démarche yooyu, def ci démarche yooyu ba la ba 16 heures boobu mu ngi commencé taw. Ahmed Sarr woo ma ne ma ceer, mu ne ma waaw, mu ne ma góor gi daa wét. Mu ne ko ah, mu ne ma ah dem na de. Mu ne ko dem na. Mu ne ma waaw.
Ku la wax loolu? Kan moo la wax loolu?
Ahmed Sarr. Ahmed Sarr.
Bi Ahmed Sarr, kan moo ci Ahmed Sarr?
Moo nekk beneen chauffeur bi nekk tool.
Ok.
Mooy ki nekk tool.
Ok.
Si lañ ñëw foofu noonu. Mooy vidéo bi ñu bind mooy maa ngi dem asamaan noonu. Après ñu pare si.
Mais tur moom moo bind loolu.
Sëñ bi.
Waaw.
Ñun loolu lañ jàppoon. Loolu lañ jàppoon. Naka de loolu amul.
Kan moo wax ne moo bind loolu?
Non, Ahmed Sarr moo ñu vidéo, moom moomoon vidéo bi, moom ko envoyé, man ma envoyé ko doomam.
Léegi moo Ahmed Sarr moom fan la vidéo fan la jëlee vidéo boobu buñ bind?
Tool ya. Tool bi disparition bi amee.
Waaw.
Tool boobu la fa am, parce que nee na benn booy moo ko woo ne ko gis naa fi bind sëñ bi ak daal sëñ bi. Après ñoom si lañ dem ñu gis vidéo yi noonu. Moom sax am na beneen booy tam bu vidéo noonu, mooy booy bi nga xam ne mooy fanaan foofu, ñu vidéo ko.
Léegi bi ngeen demee ba nga xam ne nii tey gis ngeen loolu ne sëriñ bi dem na. Et ñaata jour ngeen toog tey doog koo gis?
Tey mooy 22e jour bi. Mooy 21, 21e jour, 21 am 22.
Man 5 heures du matin lañ ma woo wax ma ko.
Voilà.
Waaw, léegi lan moo xew?
Waaw, li xew mooy man une heure laa ko yëg, parce que man sama téléphone dafa fayoon, parce que jour boobu xam nga sànq maa ngi wax, maa organisé point de presse démb, maa organisé benn point de presse. Point de presse bi nag, comme ni mu ko waxee woon foofu rek, dañ ko doon def, mais après dañ si déggoowul. Mais man comme damaa dëgër bopp, su may def benn affaire dem ji, parce que ma bëgg mu leer, parce que man ñëw bi ma doon ñëw Sëñ Issa, dama ne woon maanaam lépp lu mu ciy dem dama ci am benn taxawaay. Ma créé woon benn collectif boo xamante ne presque ñu ngi ci daanaka la ñuy gis 400 personnes. Affaire yi am ay kii fédération bi, affaire yooyu noonu déggoowuñ ci kàddu. Ba ñoom ñu ne ma naa ko annulé. Ma ne leen léegi du ma ko annulé. Léegi man jaral na ma sax ma génn sopp na bi, mais man naa ko defee ci turu sama collectif bi, mais collectif des fidèles talibés de Serigne Issa Touré. Ñun ñu nangul ma loolu. Waaye léegi imagine kii bi, point de presse bi en direct la woon. Waaye léegi point de presse bi commencé daw 18 heures. 18 heures bi point de presse bi daw. Man 18 heures boobu noonu laa dégg ñu ne sëñ bi feeñ na. Parce que après ay guddi sax lañ ma doog wax ne sëñ bi ay 18 heures lañ ko gis.
Léegi kan moo wax feeñ na?
Voilà, léegi man ay 1 heure du matin ba point de presse bi jeexee, la ma as woo, as fekk may wér, mu ne ma: "Thierno, c'est urgent." Ma jël ko, mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Dama dégg ñu ne sëñ bi feeñ na tool ya ci teen." Mu ne ko: "Teen?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Baax na." Ma woo kii nga bëgg na boobu muy Amet Thian. Ma woo Thian, ma ne ko: "Thian." Mu ne waaw. Mu ne ma: "Yow laa doon bëgg a woo léegi." Ma ne ko: "Lu xew foofu?" Mu ne ma: "Ah, paa bi de, Yàlla def na li gën." Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Foo la ko gisee?" Mu ne ma: "Ci benn forage bi nekk fii." Mu ne ma: "Mais Thierno, man li ma jaaxal mooy paa bi lan moo tax forage boobu noonu mënu fa yéeg un." Mu ne ma: "Deuxième mooy lan moo tax ñoom ñu jël ko ba pare rek ne automatiquement dañ koy suul." Mu ne ma: "Yow kon faaw nga ñëw léegi léegi léegi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Mais man mënumaa ñëw." Mu ne ma: "Noo, yow faaw nga ñëw." Ma ne ko: "Baax na." Si laa coupé sama téléphone, noppi. Am sama benn jigéen bu may woo muy Xadi Wilaan, ñu waxtaan. Mu ne ma: "Thierno Dieng." Mu ne ma bul demagum parce que wóorul. Parce que ñi gis nañu essai taxawaay bi nga am ci sëñ bi fi mu toll nii dafa luus, te heure bi daanaka 2 heures jot na, te boo demee lu ne mën na la cee fekk wala yooyu noonu. Mu ne ma: "Bàyyi ba suba nga doog a dem." Ma woot Ameth Thian, laaj ko. Ameth Thian ne ma ñoom daal ay 18 heures nee nañ lañ ko gis. Mais ñun li ñu jaaxal mooy daanaka ñun waa Europe sax ñoo ñu ko njëkk a yëg. Diggante 18 heures ba 22 heures ñoom ñu ngi woon foofu noonu. Léegi ñun daanaka sànq la ñu woo, ñu ne ñu waa gis nañ sëñ bi, jullee nañ ko, suul nañ ko. Man la ko jullee, ñu ne ma demaaw. Man demaaw ko jullee, ñu ne waaw. Man la moo tax demaaw jullee ko? Ñu ne waa parce que waa gendarmerie dañoo ne ñoom préfet da leen jox, procureur da leen jox ndigal ne nañ ko suul. Léegi ñoom ñu jël discuter ak ñoom, ñu bañ. Ñoom ci teen boobu lañ ko bëggoon suul. Ameth Sarr ne leen teen boobu noonu kenn du ko fa suul, bu dee dañ koy suul nañ ko yóbbu toolam bi mu moom. Ñu ne ko noonu dañ koy suul automatiquement. Xëccoo boobu ci la am. Léegi man li ma jaaxal mooy sapeur pompier nee nañu ñoom ñoo ko génnee foofu noonu, mais sapeur noo ñëwee def intervention boobu noonu, parce que benn boy moo ko gis, nee nañ benn boy sàmm moo ko gis.
Waa xaaral.
Sàmm bi woo.
At waa xaaral, tey forage bi ku ko gis ku nekk, parce que xaw ma ndax nit ñi gis nañ forage bi wala déet. Loolu ma gis forage boobu, nan la ko benn gone mën a gisee nit ku nekk ci biir a biir?
Moo ñun moo lañ ci suñu bopp.
Parce que man, attends, ma wan leen forage bi, ma wan leen forage bi moo nekk nii. Ah, ma foto ko. Waaw, forage baa nekk nii. Ah, xaaral ma foto ko nii. Ok. Forage bi daal moo nekk nii. Léegi man dama, attends, ma def ko nii, jëm koo taf. Bon, noonu laa ko mën a defee. Yaakaar naa ni non, Ok. Da ngaa taal ventilateur.
Waaw.
Waaw, loolu la de. Ah waaw kay, léegi ñu ngi lay dégg bu baax. Forage bi daal moo nekk nii, parce que man forage bi ni ma ko gisee, nan la nit xale bu ndaw mën a gisee lii ci nit koo xam ne dañ ko dugal ci biir forage. Attends, man nii laa ko mën a photo parce que vidéo la, ngeen xamee ko noonu. Donc pour ngeen xamee ko noonu, vidéo la moo tax. Ok, contrôle V, envoyé. Ok, ma wan leen ko nii ngeen gis. Attendez, gis ngeen lii forage bi def naa genre yi la, bii la de ah.
Waaw. Forage bi guddaay bi egg na ci 7 mètres ci guddaay.
Ci guddaay forage bi.
Egg na 7 mètres ci suuf. Am na lu mat maanaam 25 mètres ci suuf teen bi.
Mais léegi lan moo waral tey xale bu ndaw, ñu ne xale bu ndaw moo gis loolu? Moo gis. Man après je ne sais pas, man duma comprendre. Nan la xale bu ndaw tey mën a gisee loo xam ne nit kuñ dugal tey ci forage bu mel nii, nan la ko mën a gisee?
Neen da ngaa xeeñ.
Nee na da ko.
Xeeñ.
Ah, xale bi ko gis, ban xale la?
Xale bi gisuñu ko. Xale bi daal nee nañ xale bee ko gis. Xale bi dem woo chef de village, chef de village woo gendarmerie, gendarmerie woo ki nga xamante ne maanaam commandant la bi nekk foofu noonu, gars yi doo ko yëg. Mais li
Waa déet, mais xale bi nga xam ne nii dañuy wax ne xale bi moo ko gis, xale bi. Xale boobu mooy moom la ñu wax, xale boobu mooy kan exactement?
Ba léegi gisuñu xale bi, nee nañ xale la, sàmm la, dem na.
Kan moo wax ne xale baa ngi nii? Kan moo leen ko wax yéen?
Amul kenn ku ko wax. Laajte nañ loolu lañ laajte ba sonn, gisuñu xale bi.
Waaw, di doy na waar, wax dëgg Yàlla doy na waar. Léegi bi ngeen leen ko waxee, ngeen gis ko, léegi nan ngeen def li nga xam ne ni moom mooy corps bi?
Voilà, léegi ñoom xam dañ ko suul. Ñu ñaan ñu wax ba sonn, ñu ne dañ ko suul. Mais yow Mouhamed, man ngay gisee nit, gendarmerie di ko recherche, ñu lancé ko mandat d'arrêt international xaw ma national.
Waaw.
Kooku nga ñëw ko gis ko, découvrir ko léegi léegi léegi, mais kooku li nga war a def mooy maanaam jébbal ko yoon.
Ah, loolu de mooy normal.
Même bu dul dara sax, sapeur pompier, bu dee sapeur moo ko jël si. Parce que nee nañ sapeur moo ko jël si. Léegi sapeur ba mu koy jël si moom, indiwul balankaar, indiwul perméable, indiwul loo xamante ne maanaam mën nañ ko kiiwee sëñ bi. Sëñ bi balankaar bi nga jëlee foofu yóbbu ko foofu noonu, buntu la, buntu tool lañ ko jëlee. Mbalaan bi nga sàngee. Mbalaanu wasifa bi ñu doon wasifa foofu ak beneen mbalaan bi nga xam ne moom la mayoon Ahmed Sarr.
Moom ngeen
indi foofu.
Parce que man am naa beneen, am na leen lu ma déglu fii, ñu déglu ndoo ko.
Taaxirlu xool ba xam Serigne Issa dinañ ko génne, maanaam dañ ko suul, xool ndax dinañ ko sulli feew ci toolam am déet, ngir mën a xam. Ñu déglu ko.
Dafa war a teew, ñu def constat yi, def constat, parce que après police scientifique dafa am beneen liggéey bu mu war a liggéey. Suite ñun yàgg nañoo gis ay mort accidentel. Xale bu jigéen bi ñu reyoon rue 10, ki ñu reyoon rue 10, police scientifique après dafa retourner sur les lieux, dem def ay investigation. Démb ñun dégg ñu police scientifique, gendarmerie, ñaari corps yi rek lañ fi dégg, gendarmerie ak sapeur rek lañ fi dégg. Où est la police scientifique? Fu ñu ne? Nañ ñëw sur les lieux, ñu xool, def ay investigation, xool. Bu jëree ñu dem suli bu ñu dem suli ko, loolu dëgg. Ñun nañ ne na leer rek, ñun suñ problème nekku ci dee naag deewul, amul problème. Sëriñ nit la, dafa war a faatu.
Waaw, léegi man li may laaj mooy tey yéen bi ngeen accès, ñu wax leen ne leen dañ koo jël suul, kan moo joxe ndigal pour ñu suul ko foofu?
Procureur lañ wax.
Est-ce que yow gis nga ne dañ ko suul?
Dañ ko suul ba suuli ko.
Déet de, dafa ndànk, mais yow est-ce que teg nga ci bët ne yow dañ ko suul?
Naa ci bët ne dañ ko suul.
Ah, kon dañ ko jëlee foofu rek suul ko. Mais léegi dañoo gis ne observateur dafa am lu mu bind. Ma liiral la ko.
Lii rek.
Observateur dafa bind ne lu tax sànq may dal Observateur. Am na kenn, sama benn xarit buy liggéey TFM, gis naa mu bind ma message léegi di naan: "Non Mohamed, yow daal da ngay déconner." Yéen yéenay déconner, da doon waxkatu dëgg nga naan ma da ngay déconner. Bu ma paree, bu ma la wooyee, di nga xam ne lépp dëgg la. Donc Observateur dafa bind ne tey, mi ngi bind ne un corps sans vie a été retrouvé ce mercredi dans un puits au village de Nguendouf à Bambilor. Il s'agit de celui de Serigne Issa Touré, porté disparu le 3 juin dernier et traqué par la police pour les accusations de détournement de mineurs, actes de contre-nature et voire contre ses disciples. L'identité du marabout recherché aurait été confirmée, indique l'Observateur qui donne l'information dans son édition de ce jeudi. La découverte macabre aurait été faite par les disciples de Serigne Issa Touré, qui n'ont pas arrêté de le chercher depuis sa disparition le 3 juin. Le corps était en état de décomposition avancée, signale l'Observateur. Oui, révèle que fidèles du marabout avaient décidé de l'inhumer en toute discrétion, mais se sont heurtés au refus de l'imam qu'il avait sollicité pour prononcer l'office religieux. Mais nee nañ ñoom nee nañ, attends, ñoom nee nañ sëriñ bi da bañ ko jëlee foofu dafa commencé décomposition. Waa Observateur, loolu dëgg la.
Léegi Observateur ban heure lañ bind lool?
Ah, liiruma ko de, gisuma ko de, gisuma heure bi.
7 heures la, journal 7 heures bi, journal 7.
Journal, waa journal suba si, waa sauté de ma journal suba si lañ ci bind.
Fan lañ jëlee information boobu ñoom? Te sëñ bi daanaka 3 heures du matin lañ ko denc foofu. Ñoom fu jëlee information bi ci heure boobu?
Waa, mais ñoom waa ñoom, mais waa, mais ñoom li ñu wax mooy.
Ñoom ay Ndax boobu ñu bëri yëguñu ko, kenn yëgu ko.
Non, mais man am naa ku ma woo, ma am na ku ma woo, mais bi may woo def naa ma xool, gis naa, mën naa xool heure bi ma njëkk bind message. 4h48.
Waaw, léegi 4h48 à la une bi moom lu mu bon 6 heures demi de pare. Mais ñoom fu ñu jëlee information boobu?
Waaw, man de quatre heures quarante huit la nit envoyé ma message na ma: "Sang bi, ñu ngi lay ziar, na nga def, yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko après moom ne ma benn kii information laal bëgg jóg bind wax. Ma ne ah, ndax loolu dëgg la? Confirmé na nga ko confirmé ba pare. Après bi ma yeewoo nag laa gis lii lépp, après nit ñi di wax, mais man bëgguma woon koo wax wala dara parce que xaw ma.
Léegi baa ñu may leen loolu garaawul. Léegi bi soog mooy sëñ bi corps bi jël nañ ko fii instant yi yóbbu nañ ko
Mais déet, li ñu bëgg avant boobu, li ma bëgg wax mooy dañ ne corps bi dafa dañ ko décomposé, mooy dafa mel ni lu demoon ba nëb tey. Ndax dëgg la ne corps bi dafa demoon ba nëb?
Amul li ñuy wax, amul. Corps bi ñu ko suulee, fi ñu koy yóbbu, fi ñu jëlee corps bi ak fi ñu koy yóbbu, fi ñu ko suul, gàtt gàtt mën na 1 kilo, maanaam 2 kilomètres. Diggante puits bi ak tool sëñ Issa, tool bi nga xam ne moo nekk foofu, gàtt gàtt mën na 2 kilomètres. Beneen bi mooy sëñ bi ñu ko doon suul, soluñu gaa, takkuñu masque. Bañ koy Suul tey bañ koy suul.
Noo ko xamee? Yow noo ko xamee?
Ah.
Noo xamee ne takkuñu gaal ah?
Ñoom ñoo ma ko wax.
Ñi ko suul ñoo la ko wax.
Ñi ko suul ñoo ma ko wax. Ci mel ni Oustaz Demba moo ko jullee.
Waaw. Waaw.
Moom nee na bañ koy jullee takkul gaa, solu masque. Yeneen booy tamit ñi nga xamante ne ñoo duggoon ci suuf di ko yëgati, di ko ron, takkuñu gaa, soluñu masque.
Ah, kon Observateur waxul dëgg.
Waxul dëgg, waxuñu dëgg de. Ñoom Ahmed Aïdara waxuñu dëgg, ñoom ñaar ñooñu.
Ok, léegi man li ma bëgg a xam mooy ginnaaw bi nga xam ne nii tey suul ngeen ko ñëpp ah.
Tey dañ koy suliwaat tey, dañ koy suliwaat, dañ koy suliwaat tey.
Waa, xaaral, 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 parce que dégg nañ fi am kenn ku am lu mu wax, nañ ko déglu fii balaa ñoo ñëw foofu.
Mu mel ni biig bi ñu defee suñu conférence de presse ba pare, suñ point de presse, ci guddi gi rek la ñu commencé yëg information bi ne sëriñ bi gis nañu ko ci benn teen. Ah, bi ñu waxee loolu it, ñu nit ñu daal di jóg. Waaye bi ñu jógee, kenn ku ne xam ne ne teen bii nii nit mënu fi dugal boppam mukk, ndax lii lu mu bon bon mën na 6 mètres. Lii lu mu bon bon mën na 6 mètres. Bi sapeur ñëwee, dañoo ñëw gaare fële jël seen échelle. Bi ñu ñëwee, gendarme yëpp ñoom ñi ngi fii, échelle la ñu sampu yéeg ci kaw, lonk seen buum sëriñ bi. Bi ñu ko lonkee, yëkkati ko. Bi ñu ko yëkkatee, mënuñ koo génnee fee, ñu dajji fii. Déglu lu leer de, ñu dajji fii, génnee ko fi, tëral ko fii. Gis nga, fii la ñu dajji génnee fi sëriñ bi. Fii li fi newoon mooy benn tuyau bu ndaw boo xam ne loxo moo ci xaj pour pompe, boo xam ne day pompe ndox mu dem ci tool yi. Moom moo fi newoon. Lii bu ñu ne dañ ko toj, ñu sapeur ñoo ko toj.
Waaw, dafa am loo xam ne nii dama bëgg ngeen déglu ko ñun ñëpp, parce que léegi laa ko jot, ma bëgg ñu déglu ndoo ko ci waa Observateur, loo xam ne nii wax nañ ko. Mais dafa am koo xam ne nii imam bi la, xam nga ndax mën naa wane vidéo bi. Bon, waaw, mi ngi nii, ñi déglu ko li mu wax. Bu fekkee ne déglu leen rek ngeen wax ma après.
Ko fekk muy xeeñ. Li ne xale bi ko feeñal fee ci Satadoo ba da ko fekk muy xeeñ. Tey nga gis ne est-ce que xeeñ na wala xeeñul?
Non, man dara xeeñu ma, wax dëgg Yàlla.
Te gis nga ko nii biñ ko sullee, gis nga ko nii.
Bokk naa ci ñu ko sulli la, mais dara xeeñu, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, dara xeeñu.
Jërëjëf.
Nit ñi nag dañuy am ay bakkan, moo tax xëy na.
Ah, bakkan kay ñëpp ko am. Dama xam ne ku mën a xale bu mën a romb ba am luy xeeñ ba tax nga déclaré ne am na lu ne fii, yow mi nga xam ne yaa bokk ci ñu ko sulli tiim ko te dara xeeñu la.
Wala kullin daal, bokk naa ci ñu ko sulli ak ñun ñu fa nekkoon, mais gisuma ku wax ni am na lu may xeeñ, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, kii moo nee na moom bokk na ci ki nga ñi nga xam ne nii bokk na ñi ko sulli.
Concerté waxtaan ba trouver solution.
Te biñ ko sullee, moom bokk na ci ñu ko sulli, te biñ ko sullee mooy kii ngeen gis nii. Nee na bokk na ci ñu ko sulli, mais biñ ko sullee amul dara lu xeeñ. Kon Observateur waxu leen dëgg. Et ñi dégluwaat kii.
Jullee kilifa dafa am ay charte. Man dama jàng sharia, du ma jaahil. Xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax fi ma jëm, xam naa bu baax it ki ma ko séqal. Serigne Issa nekkul une personne ordinaire boo xam ne dañu koy pamti pamtee ñu ne Demba Aw moo ko jullee ak ñetti nit ñu sànni ko ci àll bi fii. Nit booy wax am xel bay wax, xamal ni ki lay déglu xel bu tol noonu la yor di la déglu. Dafa am loo xam ne mooy la logique. Ñoom nañ ñu wax ci yan terme, ci yan base lañ sukkandiku ba ne kut ko kut ndigal wàcc na, dañ ko war a denc, dañ koy denc.
D'accord, ki nga fekkee bi ñu koy denc, ci ban état la toll?
Nit laa fa fekk.
Ci ban façon? Parce que li ñu information li ne nit moo romb gis am luy xeeñ, ma jàpp ne luy xeeñ yàqu na. Est-ce que noonu la demee?
Très bien. Ñun, nous qui étions présents devant les lieux, ñun ñu nekkoon ci foofu bi muy xew, ñoom biñ ko indee, man soluma gant, takkuma masque, te lu nekk en état de putréfaction, parce que dafa am fermentation ak putréfaction. Fermentation mooy loo xam ni gis nañu ne couleur bi mu baaxoo soppeeku na. Putréfaction mooy que ni dem na ba commencé yàqu, donc der bi mu ngi dem. Serigne Issa n'est pas et ne sera pas en état de putréfaction.
Waaw, yéen a ngi dégg. Donc nag kon li ma bëggoon a leeral rek pour ki nga xam ne ni moom a envoyé message, sama copain la, TFM la liggéey. Donc pour ñu xam ne nii kon TFM la mu wax du dëgg. Donc nekkul loo xam ne ni dafa nëbboon, donc du dëgg. Donc sëriñ bi biñ koy jëlee nëbbut, nekkul loo xam ne dafa nëbb wala nit ñi di wax dafa defoon décomposition. Ñi déglu la, loo bëgg a wax, loo bëggoon wax léegi ñi léegi biñ ko suulee dañ ko mujjee joxe su dañ ko mujjee sulli.
Dañ ko mujjee sulli, bañ a sulli. Procureur général bi,
Léegi kan moo leen jox ndigal ngeen sulli ko?
Procureur général moo jox ndigal ñu sulli ko. Parce que li ma jaaxal mooy Ñoom dafa mel ni dañoo waxul procureur bi dëgg.